Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Moo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu Borom yàggal ko fi te wéral ko, ba naal yi mu naalal lislaam yépp màggale ko. Di ko ñaanal mbooleem kilifa diine ak mbooleem jullit yépp. Di nuyu bokki Tuuba Mayel yépp, di leen ziyaara bu baax. Di jël nuyoo yi ak ziyaar yi di ko teg ci loxo Serigne Massamba Ndiaye, di ko ziyaara bu baax, di jaarale ci moom nuyoo ak ziyaaru njabootu Serigne Babacar Ndiaye Thiargane yépp, di dolli ñaan ci Serigne Daouda mi nga xam ne moom lañu fi daan fekk, Yàlla dolli ay ngërëmam ci moom. Di nuyu waa daayira bi, di ko tàmbali Serigne Mbaye Diouf mi nga xam ne moom lañu baaxoo jokkool, waaye di jaajëfal Serigne Mbaye Ndiaye mi mënu booleel, moom itam mu def ci yitte lool, ñu di ko jaajëfal bu baax. Di sant Serigne Ibrahima Sarr mi doon jàng léegi, njàng mi am na solo lool, macha Allah. Yal na Yàlla gën koo jàppale, gën koo dëgëral ba li yéeneem lépp ci xasaayid yi, Yàlla sunu Borom defal ko ci lu kawe njort. Nuyu suñu rakk ji ñu feggool, Serigne Moussa Gueye, moom it di jànkatu xasiida. Di sant Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala mi ñu defalaat ba ñu dikkaat ci penc mu sell mi, ci bis bii nga xam ne baaxoon nañu ko ànd ak bokk yi, te muy bisub kenn ci jàmbaar yi àndoon ak Cheikh Ahmadou Bamba, doon ko liggéeyal ba am ngërëmam, muy Serigne Babacar Ndiaye Thiargane. Ñaan Yàlla ay ngërëmam di gën di dolliku, di gën di barkeel njabootam ca fa mu nekk. Muy bis boo xam ne kon bisub ngëneel la, bisub tawféex la, ndax ñoom ñi nga xam ne ñoom la Yàlla mayoon tawféex yi ñu ànd ak sëriñ bi, mu tàggat leen, tërbiye leen, defar leen ba eggale leen ci sunu boroom. Kenn ku ne ci ñoom it làmboo ngërëmul Yàlla lu yaatu loo xam ne ñi ngi ko amee ci keppaaru Cheikhul Xadim moom mu nga xam ne ci lañ doon tàggatoo, mu di leen wammat ba lépp loo xam ne nitu Yàlla dana ko am ci ay ngërëm, di ko am ci ay jagle ki tawféex, ñu làmboo loola. Fàttaliku leen nag ak waxtaane leen ak waxtaane yoon wa ñu nekkoon te sëriñ bi tegoon leen ca, ngir ñu mën koo fàttalante. Mu nekk it ab yóbbal boo xam ne dafay ñeel ñépp, mën a nekk it njariñ loo xam ne dañ koy mën a jariñoo.
Ndax fàttaliku leen ak waxtaane leen mooy fàttaliku defaru sëriñ bi, mooy waxtaane yi defaru sëriñ bi. Ndax sëriñ bee leen tàggat, yar leen, defar leen ba kenn ku ne ci ñoom làmboo ngërëm ak i ngëneel yu dul dakk, yoo xam ne waxtu wu nekk ku la roy jaar ca yoon wa nga jaaroon mën a daje ngërëmi Yàlla yu bari yooye. Ndax sëriñ bi ci boppam, mag ñu baax ñii mu doon tàggat di leen yar ñoo di résultat ci liggéey bi mu doon def di ci defar aw nit. La muy waxal boppam ne kafaani xafidul maani jumlatil ida wa li xaada ahbaban bihim uzhiru nuska. Loolu mooy mag ñii mu doon tàggat di leen yar, di leen defar, di leen jëme ci sunu borom, ba kenn ku nekk ci ñoom nekk ab làmp boo xam ne dangay leeral wet ga nga féete ci waxtu wu nekk, ci jëme leen ci sunu boroom waxtu wu nekk ci melo yu mat, waaye it ràngal leen madaa yi ay góor Yàlla nga xam ne lañ doon sàkku ci sunu boroom ci sëriñ bi lañ jaare ba am ko. Ni ki nga xam ne sëriñ bi ci boppam yoon wi mu doon jaarale mag ñi ndigal la lu mu am lu bàyyikoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ndigal la mooy rabbi asxaabaka bil himma. Kon da caa jot ndigal ci yar aw ñu ñoom, tàggat leen, defar leen ci yitte ju kawe, te moo di dox jëm ci Yàlla ci doxin wu sell woo xam ne lépp dafay ànd ak ngëneel, lépp dafay ànd ak tawfiq. Waaye it borom bi subhaanahu wa taala ubbi seeni dënn, leeral ko ba tabbal ca mbootum xam yoon wi ñuy jaar ngir mën a dajeek ngërëm liñ doon sàkku ci sëriñ bi. Nga xam ne yéene ju réy ji ko laltaay jëpp, pas-pas bu mag bi ne ci ñoom moo ca gën a mat, moo ca gën a yaatu. Ñu fase àdduna, xeex ak seen bakkan ak bànneex ba egg ci dayo bi gën a rëy ci dayo yi, te moo di xam yoonu ngëneel wa ñuy jaar ba defaru ci seen diggante ak seen boroom. Ñooñe ñoo di ñoo xam ne it koo ca gis la ngay xam ca moom lépp ak defaru rek lay doon, ndax sëriñ bee leen doon tàggat. Te wax naa la léegi ne la ndigal la ca am lu bàyyi ko ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam, muy jël nit ñi yar leen ci tarbiya bil himma te tàggat leen, te loola ndigal lam ci am mooy lam waxal boppam: wa min ajaayib ibni abdillah salla alayhi bi salaamillah baaxin adaa ardahu bil awliya ila alqiyaama wa kullu waliya. Sunnatuhu wa saanaha an bidaa tabshiruhu qadimahu bi fasdaai. Kon ndigal li mooy la suñu borom waxoon yonente bi alayhi salaatu salaam ci fasda bi ma tuumar. Loolu it mooy lam waxoon Serigne Touba ci ne ko kon na nga daal di leeral li nga doon woote. Amarahu salla alayhi la fil ali wa sahbi woon wala bi an yuallima al muridina wa man yaqbalu minhu nusxa min ahli zaman. Mooy kon baat boobu gis nga ko mu yar murid yi, jàngal leen, ak képp koo xam ne dafay dégg ndigal, mooy képp koo xam ne rek dafay jaar ci yoon wa koy jariñ, te moo di sukkandiku ci yoonu mat ak yoonu baax ba mën a làmboo ngërëmul Yàlla. Ginnaaw bi nga xamee ne nii borom bi subhaanahu wa taala defal na ko taxliya ak taxliya, te moo di tàggatal ko boppam, rekki ko ci mbooleem melo yoo xam ne gënul, Waaye ràngal ko boppam mbooleem jikko yi gën a mat te gën a rafet. Sëriñ bi di leen tàggat ci yoonu tërbiye leen ci barkeeloo ci yoonu gaay yu baax yow, te moo di sukkandikoo ci Alxuraan ak sunna su Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci la leen doon tàggat. Waaye it di leen tàggat ci yoonu gaay yu baax ya, wammat seeni bakkan, jël seenu nammeel jëme ko ci nammeelu Borom bi subhaanahu wa taala, ci feral seeni bakkan ci lépp loo xam ne bànneexub àdduna lay doon, ak dëdduloo leen ko, dëdduloo leen daraja ak i alal, sóob leen ci yoonu baax ak yoonu mat. Loolu taxoon mu ñu defaru ba kenn ku ne ci ñoom boo ko gisee dafa am nu muy melowoo. Na bay xaw bi ma jaxate kala waxoon ca ba muy tagg gaañooñu, muy misaali Sëriñ Babacar Ndiaye Cargaan ak ñemel ni moom ci murabbuuna qad gaddu min absaarihim gadda ka aswaatihim ataw yazunnuuna maa marda araadu atibaa aw masakina hammuhum zawu sadaqatin muqriduun rabbihim qarda. Mu ne sëriñ bi dafa tàggatoon gaa yoo xam ne boo leen gisee dañoo yaroo yaru ba dañuy damm seen gis ya, ba da ngay jàpp ne sax wàcce seen kaddu ya, ndax defaru gi ñu defar ba boo leen gisee jàpp ne dañoo wopp. Mu ne koo ca gis ca ñoom rek day damm ab gisam, suufeel ay kaddoom ba nga jàpp ne ku wopp la. Waaye walam yalqa minhum wahidun ajnabiya to haadihi illa huwa atraxa aw axda. Ku cay dox ba dajee ci ko jàmboor bu jigéen, da ngay tarfati bàyyi yoon wa nga jaaroon, boole ko gëmm sab gis. Wa ma rafa'u al aswaata illa bi dikrihim wa ma aqaru al awqaata naflan wala farda. Saa yoo déggee seen kàddu yëkkatiku, ña ngay tudd Yàlla, du nu yeexe waxtu Borom bi ci farata wala ci naafila. Wa tallaahi law anna al murabba xaadahum li yanfu an al ardi al ila zalzalu al arda. La ñuy yaru yaru, bu ñu tàbbee ci xuri ndigal ñooy raw ay gaynde. Mu ne giñ naa ci Yàlla, seen sëriñ ba leen doon tàggat di leen yar, bu leen yabaloon ci réewi tubaab yi ñu jax-jaxee ko ak la ñuy nuru nuru ku wopp, ci ak njàmbaar la ñu lamboo waale gu yaatoo yaatu gu fees dell. Mag ñooñu nag Sëriñ Tuubaa defaroon, boo demee ci waxi Cheikh Ibrahima Diop Almashari, ma nga leen di misaal, wax ne ruhbaanu laylin masaabihu dalaami lahum fi soppi wal musi adkaarun wa awraadu. Ñooy lamp yi, ñooy ñi nga xam ne ak lëndëm gu kukk boo ca taaleeb lamp na muy leere, noonu lañ leerale goxi àdduna yi ci suba yi ak ci ngoon yi. Ci lan nag? Adkaarun wa awraad, ci Alquran ak wird, ñu tudd Borom bi subhanahu wa taala. Yatluuna dëban kitaaballahi thumma lahum ilal masajidi tardaadun fa tardaadu. Nee na magi Sëriñ Tuubaa ñooñu dey, bi leen Sëriñ Tuubaa tàggatee, la nekk seen jikko mooy foo leen fekk ña ngay jàng Alquran, ña ngay dox nag di jëm ca jàkka ya. Al islaamu diinuhum wa shukru daydanuhum wa sabru aadatuhum wal kullu sujjaadu. Cheikh Ibrahima Diop Almashari nee na mag ñooñu àndoon ak Serigne Touba, boo leen bëggee xam lan mooy seen diine, mal al islaamu diinuhum. Mu ne lan mooy daydanuhum, mooy seenu jikko, wan melokaano lañ amoon? Mu ne wa shukru mooy sant Yàlla. Boo leen di laaj luy seen aada, mu ne wa sabru wa kullu sajjaadu, maanaam muñ, koo ca gis rek ab jaamukatub Yàlla la. Moom mag ñooñu noonu lañ meloon, nga xam ne lislaam lañ daan dundal, mu jaraloon leen ñàkk seen bakkan. Misaalum sëñ Babacar Ndiaye Cargaan, sëñ Aliou Diouf Lambaye, Sëriñ Mamar Maane Mbay, seeni xissa lu siiw la ci yoon wi, te jaayante Sëriñ Touba jaral leen joxe seen bakkan. Kon lislaam rek lañ doon dund. Waaye foo leen fekkit ñu nekk ay santaakon yu sant Borom bi subhaanahu wa taala, waaye nekk kuy muñ. Loola moo nekk seeni jikko, moo nekkoon seeni melo, mooy mag ñooñu nga xam ne ñoo doon ànd ak Serigne Touba. Kon melo yu jag lu rëy yooyu leen Yàlla jagleeloon, ndax ca loola rek lañ yamoon, ca yooye melo rek lañ amoon?
Woowa doxin rek lañ doon dox fuñ ko yamale woon ci seen digganteeg sëriñ bi ak seen digganteeg sunu borom. Humul jibaalu rawaasi wan nujumu huda man laysu mal xaysu in jaaloo in jaadu. Ñoo nekkoon làmp ya, waaye it ñooy biddiw yi yiy gindee ci ak jub. Ñooy ñi nga xam ne ay gaynde lañu, gaa ñi nga xam ne bu fekkee ne jamonoy weñ si dafa ñëw, jamonoy tar, ñoo rawi gaynde, waaye bu fekkee jamonoy tab moo ñëw nag, ñoo ram waame. Wa hum shiraafun zilaafun minhum budala wa asfiyaun wa aqtaabun wa awtaadu. Cheikh Ibrahima Diop al-Mashari nee na gaa yooyu Serigne Touba doon tàggat ay sang lañu, ay shérif lañu, ay budala lañ, gaa yu sell lañ, ay kilifa lañ, aqtaab lañ, ay awtaad lañ. Kon ay kàngam yu rëy a rëy la Serigne Touba defar. Bu fekkee ne ci biir ñi Serigne Touba defar ñii ñoo ci génne, kon kan mooy Serigne Touba? Humu shiraafun ziraafun minhumu budala wa asfiyaun wa aqtaabun wa awtaadun. Mu ne alxawsu sayyiduhum xaqan wa humdatuhum fi kulli waxtin lahu li kulli imdaadun. Sang ba, seen sang ba mooy Serigne Touba, mooy seen kenn gën a sukkandikoo ci waxtu wu nekk. Waaye waxtu wu nekk nag, kenn ku ne ci ñoom yaa ngi ay tëbb leer yi tabbi ko ci sëriñ bi ak i may yi baawaan di jëm si ci yow. Mu ne ñooña nag moo tax al alaamatul aarif billah Cheikh Mbacke Bousso radiyallahu taala anhu indi ca misaal wax ne wal xawsu wal miqyaatu rabba qulubana wa ajsaamana fal kullu saafin wa naim. Sëriñ Tuuba mooy xettalaa kon bi nga xam ne defar na suñuy jëm ba mu jag, mu defar suñuy xol ba egg ci ne ñooña kat laa yaxrifuuna siwaa xisyaana masjidihim wa darsa alwaahihim wa raxsibil jaradi. Xamuñu lu may liggéey lañ ca tool ya, seen alliwe ya ak jàkk ya. Loolu rek moo nekkoon seen mbir, ca lañ doon dox. Mooy kàngam yooyu nga xam ne Cheikhul Khadim moo leen doon tàggat di leen yar. Melokaan woowu ñu amit mooy ni leen sëñ bi doon yare ci wan melokaan. Fajtahidu fi l ilmi ya ixwaan wa taatil mawla bila tawaan wajtanibu ahwaa nafsin wa ibtidaa wastaxilu fi kulli xiinin bittibaa kunu muhibbina alxuyura li jamii xalqi ilahina muqaddimil badia. Ci yoon wii la leen Sëriñ Tuubaa doon sóob, mooy na ngeen góorgóorlu ci xam-xam, yéen samay bokk, te muy mbokki jullit, ak topp Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Na ngeen moytandiku bànneexi bakkan ak fent, te mooy topp bidaa. Na ngeen yittewoo ci waxtu wu nekk ci topp Yàlla. Na ngeen doon ñuy bëgg aw yiw ñeel jullit yi, mbindeefi Yàlla yépp. Tàggat googu leen Sëriñ Tuubaa doon tàggat ci melo woowu moo taxoon koo ca séen ci ñoom defarug biiram ak defarug bitti lay dajale. Jàngal gi mu leen di jàngali, di leen yar, wut ay daara, ay madaris yu wuute yoo xam ne it dafay séddalikoo ci ñetti xaaj, muy daara yi sëriñ bi doon taxawal. Mu ñu jëkk ñi mooy xismul quraan yi, ñi nga xam ne dañoo toll ci jàng alquran wala ñuy jàngale alquran, nga xam ne ñoom jàng alquran ak jàngale ko rek mooy seen yitte. Mu tànn ca ñooña ñu ràññiku ci baax ak sell, ñu mel ni Sëriñ Ndaam Abdourahman Lo, nga xam ne njabootu boppam gi dafay jaare ci ñoom. Mu jàngal ci ñu bari wala ñu ci ëpp téereb Yàlla bi ba ñu wattu ko, bind ko, di ca ànd ak ñoom waxtu wu nekk. Amuñu jenn yitte ci àdduna lu dul téere bi, bëgguñu alal, bëgguñu dara, alxuraan da koy nekk seen yitte. Noone mu tànne gaañooñu it la tànn ñoo xam ne bu dee xam-xam ca la leen di tàggat, ñu yor loola, ku mel ni Sëriñ Mbàkke Buso, ku mel ni Maam Ceerno borom Daarul Muxti. Waaye noona lay tabbati daara yoo xam ne tërbiye lay doon, ñu mel ni Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Massamba Diop Sam, Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ, kuréel yooyu nga xam ne ba ci Cheikh Babacar Ndiaye, mag ñi ñëpp nga xam ne xitma Dañu ciy liggéeyal sëriñ bi ci waxtu wu nekk, ci biir ak ci bitti. Ñooñu it nag, sëriñ bi teg leen ci yoon wii nga xam ne ca la ñuy jaar. Ña jëkk ci xam-xam, mu ne: kunu maan fil ilmi raaxibiina li wecc man bihi yuqiimu diina. Na ngeen xemmeem xam-xam, ndax ca ngeen di taxawal diine. Ba egg ci ne: wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami. Képp ku leen tere xam-xam de, Sëñ Tuubaa nee na, na ngeen xam ne tereem googu ci ak réer rek lay jëm. Wa man nahaakum an taallumi fa huwa xalifatu lainil mujrim. Nee na ku leen tere sàkku xam-xam, na ngeen xam ne kooku mooy xalifab Iblis. Mu ne kon tàggat googu muy tàggat ñooñu ci xam-xam ak di leen ci yar, di leen ci sóob, ni mu tàggate ay nit ci yoonu tàggatu ji jëm ci Yàlla, fexe ba not loo leen seen bakkan, nga xam ne day xam ne bakkan, bànneex, àdduna, seytaane, kenn ku ne am na kaso bu ko war a tëj. An nafsu wa dunya wa seytaanu wal hawa. Mu ne kenn ku ne nag, lil kulli sijnun wa silaahun yu'lam, fadxilu wa kassiru wa falamu. Mu ne sëriñ bi ci boppam moo ne lil kulli sijnun, kenn ku ci nekk am na kaso buñ ko tëj, mën a tëj, waaye wa silaahun yu'lam, am na gànnaay it gu muy songe. Fadxilu wa kassiru fa taslamu, tabbal leen leen ci kaso yi ba noppi tëj nag, toj seen gànnaay yooyu, kon da ngeen mucc. Moo tax mu leen daan tàggat ci xiif, di leen tàggat ci mar, di leen tàggat ci beru, di leen tàggat ci taxaw di naafila, di leen tàggat ci noppi, di leen tàggat ci tudd Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala. Yoon woowu mu leen doon sóob mooy yoon wa mu nekkoon moom, di leen ca tarbiya. Bokkul ak tarbiya gi nga xam ne tarbiyatul xidma la, te mooy fexe ba di leen liggéeyloo. Nee ñee nekk ca njàng ma di jàngale, la am ñu féetewoo liggéey ngir taxawal ay melokaan yu mat, waaye fexe ba mën a jariñu ci sëriñ bi. Ndax sëriñ bi ci boppam moo yëgle woon ci Ceyeen Jolof, waxoon Seex Masàmba Mbakke, sëñ Mor Roqaya Buso mi di jarbaatam, Cheikh Mamadul Moustapha, Cheikh Abdul Fadal, ci xamal leen ne du ma bàyyi kenn, du ma magi kenn, du ma nijaayi kenn. Li fi man de kenn mënu caa jot du sàkk ko, te loolu moo di ak taalibe. Ñu jaayante jaay seen lépp, te mooy noonu mag ñi defoon dox jëm ci. Mu wombat leen ci sóob leen nag, ci namare leen ak suñu Borom ci melo yu mat, ba tax kenn ku nekk ci ñoom am ràññiku gu wóor, gu dëgër, am pas-pas boo xam ne sa xol dara du ko yëgati, duutuloo bëgg dara, duutuloo yëg dara, ndax tàggat gi la sëñ bi tàggat, ni mu lay ñamale cafka ak bëgg Yàlla ak dox jëm ci ak sell, tax na duutuloo gis dara. Waaye it mu sóob leen ci yoon wii nag, moo di fexe ba tàggat leen, soppi seeni gisiin ak seen ayibi bakkan, di leen xamal dëgg-dëgg diine, di leen tërbiya, di leen tarqiya, di leen taxliya, di leen taxliya ci matuk jikko ak ci jikko ju laab, xol bu set, ci boole yitte ju kawe jëm ci Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, ci tuub gu sell ak dëgmal Yàlla ci sa lépp, ak dëddu àdduna ak bànneex ya ca nekk, ak bëgg Yàlla, looy bëgg Yàllay tax, looy bañ Yàllay tax, ak tëj sa xol ci xalaat ci mbindeef yi, xanaa jëm ci Yàlla Borom bi subhaanahu wa taala, ak tudd sow làmmiñ ci tudd Yàlla waxtu wu nekk, ak ci say cër ci tàggatu ci di tudd Yàlla. Loolu moo tax bi xasaayid yi mag ñi bi ñuy taalif, bi sëñ bi taalifagul yenn xasaayid yi, ñu di leen tërbiye ci dikkar, te moo di tudd Yàlla.
Nga xam ne it dafa am yitte ju rëy ju kawe ju ca nekk. Moo tax sëriñ bi di wax ne saxoo tudd Yàlla mooy li gën a màgg ci li murit bi di def. Moo tax ju leen doon tàggat, nga xam ne ci jëfandikukaay yi tax seytaane mën a daw ba sori jaam bi ci la bokkoon. Waaye it di leen tegtaleel ay wird yu sax, tàmbalee ko ci Alquranul Karim. Sëriñ bi ci boppam daf daan former kuréel boo xam ne bët bu set ñeenti yoon danañ ko jàng kaamil bi, ñaar ginnaaw suba, benn tisbaar, benn takkusaan, juróom-ñaari kaamil guddik ajjuma, nga xam ne bokkul ak li mu yayoo sasoon boppam ak yeneen yi. Ak niki xasaayid yi, mu di ci tàggat mag ñi, wut kuréel yoo xam ne dañu koy taxawe. Waaye dolli ca nag wirda mu mag wii nga xam ne waxtu wu nekk ma ngi koy soññee, loolu lépp ñu boole di ko saxal ci suba yi ak ci ngoon yi, nga xam ne mosunoo am genn jot lu may rek lu leen di sóob ci asraaru tarbiya wa anwaaru tarqiya, bañ mujj ñu am lan la leen jural, mooy ata naalu ma naalu min al maarifati wal wusul ila xadarat xaq. Bañ mujj nag kenn ku ne ci ñoom yëmatuloo ci doon defar ku nuy defar, waaye egg nga ci Yàlla ba mën caa yeggale ay gaay. Kenn ku nekk mujj seddu cër ba gën a rëy te gën a mat. Loolu moo tax mu yabal leen ci béréb yu wuute ngir ñu sanc ay dëkk. Defe naa li ci ëpp li tàmbalee 1912 jàpp 1914, boo xoolee dëkk yu ci bari ci ñenn mag ñi, ci la leen sëriñ bi joxe ndigal ñu sanc ay dëkk. Maam Cerno ci la sanc Daarul Muxti, ci la joxe woon ndigalul ñu sanc Ndindi, sanc Xusnal Maab, Daarul Xadiim, Daarul Xidma, digaloon sëñ Abdou Dia Duyooli, waaye digaloon mag ñi sëñ Ñaan Jóob, digaloon sëñ Maxtaar Mbay Keere, ni ñu digale sëñ Babacar Njaay Cargaan. Nga xam ne booba kenn ku nekk duy ne la ba nga egg ci suñ borom, mu def la ab naanuwaay boo xam ne jox na la ndigal nga sanc ay dëkk. Loolu nag, barke tarbiya gi jóge ci Serigne Touba gi ñu doon tàggatoo, tam sóob leen ci yoonu mat ak yoonu baax woowu, ba dajale leen melo yi gën a mat ci suñu borom. Loolu moo leen mayoon mag ñooñu kenn ku ci nekk am dayo bu rëy, am dayo bu kawe sa digganteeg Serigne Touba. Waaye it ñu nekk ñoo xam ne ba ñu làqee ngërëm it, ba sëriñ bi gërëm leen, fu ñu dem lu ñu doon def dañu ko yokk. Mësuñoo dellu ginnaaw, mësuñoo yokkat ci menn mbir moo xam ne sëriñ bi batale woon na leen ko, ngir jëmmi sëriñ bi ci boppam la mu bëggoon ci ñoom ba tax mu def leen ay làmp, mooy ku maroog ñoom mucc, ku leen liggéeyal mucc, ku leen sopp mucc. Ndax li ci sëñ bi moom la jël def ko ci mag ñooñu. Moo tax li Cheikh Ibrahima Diop Almashari di wax ne: fa kam muridin ila mawlaka xat wasalu bi faydi nuurika yaa mawlal muridina. Kon bi faydi nuurika, kon bëbbug leerug Sëriñ Tuubaa gi wala ngaan ci la mag ñëpp ngacc. Nga xam ne lii baawaan ci Mayel mooy baawaan Daaru Saam, mooy baawaan Daaru Jeng, mooy baawaan fépp ci ëtti Sëriñ Tuubaa yi. Nga xam ne kenn ku ci nekk ci ñoom duyug leeru Sëriñ Tuubaa gi mu la duy ba nga fees dell, moom nga dem di ko yottali fa mu nekkoon. Mag ñooñu nag dañoo amoon pas-pas boo xam ne seeni gët sëriñ bi daf leen a xoolloo woon ci saxaabatu rasul. Te xam ngeen ne saxaaba yi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana leen woon ne ngeen ma jottalil sama message bii. Tey jii tasaaroog lislaam ginnaaw yonent bi alayhi salaatu salaam, saxaaba yi ginnaaw saxaaba yi, taabi'iin yi ña ca topp ba mujaddidun yi ñëw, ba tey jii ku ñëw ngir yaatal lislaam. Loolu it bi Sëriñ Tuubaa ñëwee dafa am yitte ju toll ni samp ay kàngam yoo xam ne kenn ku nekk histoire l'islam dafay dellu siwaat ci yow di répété wu. Loolu mooy waral boo demee ci Alxuraan fekk fa ñetti xaaj yi nga xam ne suñu Borom wax na ko ci téere bi, ñetti ñooñu ni leen sëñ bi doon tàggate di leen tërbiye.
Muy muqtasiduun yi ak saabiquun yi ak zaalimuun yi. Kenn ku nekk xam na li sa bakkan attan, ndax wa rabbi kulli waahidin bimaa yaliqu bi. Ginnaaw dañu ko wax ndigalul kenn ku ne li mu attan teg ko ko ci la yelloog moom ci tërbiya. Te nit ñi tolloowuñu ay température, tolloowuñu ay tempérament, tolloowuñu ci dara. Kenn ku nekk mu jël la nag teg la ci yoon wa nga am. Matu defar googu mu leen defar bañ nekk ay murid sadiq. Murid sadiq gi moo di bëgguñu dara lu dul Sëriñ Tuuba. Xam ngeen ne bu ñu lay nettali xisab Ammar ibnul Yaasir wala Bilal Ibnu Rabah, loolu mën nga koo delloo si ci sëñ Babacar Ndiaye Cargaan wala sëñ Mamar Mané Mbay, sëñ Aliou Diouf Lambaye. Nga xam ne xañ la sa bakkan ngir bàyyi loolu sëriñ bi ci ko am kattan, ami pexe, am dag yu koy déglu, lu mu santaane ñu def ko, ñu bàyyi loolu sëriñ bi, nga mën a saxal ci ne loolu kat duñu ko def, dañuy dem Tuubaa. Te yow sax li nga wax am na lu ko gën a yomb, mooy fexe ba folli la, tekki sa ndomb ak tànk, moo gën a yomb lii nga wax. Loolu jeex gi ñu jeex ci sëriñ bi ba amatuñu benn yëg-yëg, moo tax du ñu am lu ñuy ragal, du ñu am dara lu ñuy jàq. Te bu ñu wooyee sëriñ bi, sëriñ bi daf leen di wuy si. Loolu jeexu bëgg gi ñu bëgg Sëriñ Tuubaa moo leen ko may. Ba ca topp mooy jëfe ndigal, muy imsaalu amal ay suwarat. Menn mag mu Sëñ Tuubaa di digal ngay sikk amut. Tey jii boo jógee Tuubaa jëm si Mayel, xoolal ni dëkk bi xëttaloo, làmp yi lépp leer. Ñaata at ba ko sëriñ bi sancee, ba nga koy sanc ci wéet, nga xam ne doo fekk lu may gaynde yuy bëngéer, nga dàq leen lu sori, nga sanc sa dëkk. Tey jii leer ga jolli Tuubaa tasaaroo ci béréb yépp, nga xam ne ndigal li leen sëriñ bi di sant, ñoom du ñu am li ñuy tudde sikk sàkk. Bu leen sëriñ bi waxee def leen rek, ñoom baat bi ñu gëm ci ndigalu sëriñ bi mooy waaw. Beneen bi, mosu ñoo linkaar ci menn mbirum sëñ bi. Lu mu leen joxañ, loola la ñuy saxal. Gis ngeen bi sëñ bi dem ci géej gi, batale gi mu batale woon mag ñi, pas-pas bu dëgër bi ñu amoon, nga xam ne ngor gi ñu téye, sëriñ bi nekku fi waaye dara yokkuwul ci seen jaayante gu dëgër googu ñu jaayante woon. Ba ca topp mooy rékki gu ñu rékki seenu tànn, jënde ko tànnu sëriñ bi. Ba ñu xëyee bàyyi seeni kër, la sëñ Bay Jaxate wax na sëriñ bi: yaa gën alal, yaa gën barab, gënu nit, ku mooy ci yow mucc, am mboole mébé di xasal. Kon xam nañ ne luñ doon dabu di ko bëgg dàkk, sëriñ bee ko gën ci ñoom, ñu jël seen bopp jox sëriñ bi, jeexal ci tàkk. Sëriñ bi leen di wommatit lii. Xam nañu ne ku bëgg a egg ci Yàlla, faaw nga wut wer kerkeraan gu lay wommat. Waaye ñoom xam nañ ne yoon wi leen di gën a dimbale mooy ñëw ci sëñ bi. Sëñ Babacar Thiergane jëkkoon naa jaar feneen, dem feneen xool, waaye buumam ku ko yor sëñ Touba. Kilifa gu baax gi daan fekk fii muy sëñ Daouda Ndiaye, nga xam ne la muy doon doon mag, bu nu masaa agsi dañuy yëg ak safoom ci noonu, ak jàppam ci noonu, ak bëggam ci noonu. Bis bi sëñ Modou Sylla mii yor programme yi xam na ni mu demee. Yàlla xam na ne dafa am bis bi am ca Nouakchott, muy gànnaar. Ku xam bis boobu rek xam ne 5 soir lay doon. Ay ati at la ñu ma ci topp. Bi fi tawat ji amee te bis bi amul, ma dem fa. Ren bi ñu ci sonnee bëgg ko, dama ne leen mënuma ko sopp, boo leen ko mënta soppi mënumaa ñëw ndax mayel. Xam naa waxoon nañ ne du ñu soppi, waaye mujj nañ ko soppi ndax le 29 la incha allah, muy gaaw bi bu soobee. Te bis bi moo tax loolu laa wax sëñ Modou mii, ma ne ko fii dafa am lu ma fi téye rek. Te sëñ Massamba mii sàmm na kóllëre gi bu baax, ndax waxtu wu ne ñu ngi jokkoo, lu mu dégg ci yow mi ngi woote. Léegi-léegi day toog palaasam sax, nit ñëw na ko gànnaa doon waxtaan suñu dëkk, sama soppe la, mu jot la lépp ak jotalam rek la. Cheikh Modou Moussa nag nee na nit bu la bëggee da nga ko yëg, te liggéey bi foofu la toll.
Liggéey bi foofu la toll. Kon yéen it yitte ji ngeen ci def moo tax at bu jóg noog Alaaji Cheikh mi ñu ñëw ànd koog yéen. Wax dëgg Yàlla, li fi xewit, saa yu nu ñëwee la ñu fi gis mooy ak jàpp. Kon noo ngi feddi lu kóllëre gi bu baax, di ñaan Yàlla mu sàmmal nu ko ba li ngeen ci yéene lépp, ni ngeen ko bëggee ngeen amee ko ci. Sëñ Cheikh Diop, noo ngi lay sant bu baax yow it, di feddi lu sunu kóllëre. Yow nit ku baax nga, ndax sa xol dafa set, te xol bu set mooy lépp. Yawma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Bis pénc, alal du fa jariñ, doom du fa jariñ, dara du fa jariñ, xol bu set rek moo fay jariñ. Kon nag yow sa xol dafa rafet, te xol bu rafet day noppal nit. Fi ne bu sa xol rafetee, loo sol sax da lay jàpp. Bu sa xol rafetee, boo takkee weer du weng te doo ñaaw. Xam nga ñaari façon ñaaw moom am na. Ñaaw goo xam ne Yàlla ko bind nit ki mu wàccaale ko ci réew mi, kooku kenn mënu ci dara. Am na ñaaw goog boroom a ko créé, mooy gaññ gu bare, xol buy tàng gu ba déformé la. Loolu lépp xeeti kañaan da koy def nit. Da ngay gis koo xam ne nii nga ko xamee, am na ñoo xam ne foo leen fekk dañuy séeñ rek ndax xol bu tàng bi ñu. Te Yàlla noppi na ci nit ñi de. Yàlla noppi na ci nit ñi, Yàlla noppi na ci nit ñi. Ñàkk a xam rek a fi nekk, waaye Yàlla noppi na ci nit ñi. Kon nag sañ na ma seere loolu sama diggante yow, nit ku baax nga. Na ngeen nu baal àq nag, lépp lu des ci waxtaan wi noo ngi koy jéggulu, lu ci jubit noo ngi koy sant Yàlla borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nañu ko Yàlla fekkele ay ati ati at, te lépp ñu la gisee ngërëmu Serigne Touba, te Yàlla dolli ay ngërëm ci sëñ Babacar Ndiaye Thiergane, borom pas-pas bu rëy boobu nga xam ne moom kuy nettali histoire murit, di nettali pas-pas rek, da nga ko nettaliwaale, gëmaale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.